Jàmbat courant bi ak nag kaaraange gi nga xam ne bëgg nañu ko.
Ñii au moins sentir nañu ne ay sénégalais lañu, donte sax ñu ngi ci boori frontière bi, mais man bay am na dëkk yoo xam ne boo fa demee, boo laajee askano, dañ lay naan amaan na ñoom xamuñu sax ndax Sénégal lañu bokk wala beneen réew ma lañu bokk.
Doy na waar.
Tellement que du ñu gis autorité bu ñëw di lijjanti seeni mbir, du ñu gis kenn koo xam ne mën na ñëw xam seeni ay jàmbat ba jéem ci wut saafara. Ñii nag heureusement ñoom nee nañu nguuru Sénégal na ñëw jàppale leen ci seeni problème. Seen problème mooy lan? Dégg nañ ne courant baa ngi tàq fu ne, mais nañ leen ci jokkal, nañ leen ci yeewal buum, au moins ñoom seen dëkk mën a tàq ni yeneen dëkk yi. Boobu di benn. Deuxièmement, zone bi comme zone frontalière la, yenn saa yi ci zone yooyu tellement ñàkk kaaraange dafay faral di am ak yeneen situation yoo xam ne ñoom da leen di dal, ay sambabo yu fay dugg, càcc gu métteeg ñoom seen. Donc ñoom également ñu ne ñun kat bu ñu sañoon état bu Sénégal gën a assurer sunu kaaraange. Kon ñii jàpp nañu ne ay sénégalais dëgg lañu, te kenn ëppalewu leen nag ci réew mi. Ñu sañ a nag laaj seeni wàll ak seeni wareef. Macky Sall amoon na fi benn programme bu ñu tuddee woon, defe naa Puma.
Puma am na.
Voilà, programme bi nga xam ne moo doon lijjanti yenn jafe-jafe yi nekk ci zone yi nekk ci frontières yeeg yooyu. Parce que ñooñu tam dañoo bokk ci réew mi. Il faut ñu mën a taxaw ci seeni ay soxla. Léegi nag li am mooy état bu Sénégal na gën a góorgóorlu, na gën a góorgóorlu ba sénégalais fu mu mënti nekk mu mën a jàppee boppam un sénégalais à part entière. Te gis nga leen ak seeni morceau xonk, te zone boobu ñu ngi ne ñu ngi boori frontière ba ak Guinée. Donc ça veut dire que zone bu sore la par rapport ak peut-être ñun suñu situation géographique. Ñun xëy na sax du ñu toog ba suñu xel di dem ci ñii, mais ça veut dire que foo dem ci Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi fay dëkk. Et actuellement zone yu bëri ci côté frontière bi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Li la koy firndeel mooy situation bi am Bakel, situation bi am Matam ak feneen ak feneen, parce que dexu Sénégal moom mooy frontière bi actuellement ak waa Mali ak waa Mauritanie. Mais ñooñu tey jii ñu ngi ci situation ndax ndox mi, ndoxu dex gi, ndoxu Manantali, ndoxu taw bi, loolu yëpp ñëw nekk situation yu taxaw yoo xam ne il faut état bi mën cee wut saafara. Donc nañu bàyyi askan wi xel bu baax a baax.
Très bien.
Wutal leen ci ay saafara. Ñii nag def naa courant moom la ñu gën a jàmbat, nañ leen ko indil. Peut-être bu courant bi ñëwee, li ci des ci wàllu sécurité dina ci mën a topp.
Très bien. Ñu wax ba tey ci jàmbat yi ak collectif des maîtres d'enseignement technique professionnel. Nee nañ soo moytul dinañ gàllankoor ubbi teg l'école ji. Seen bëgg-bëgg moo di ñoom ñu yéegal seen poste su niveau bi nga xam ne moom la ñu tollool. Tidiane Dianka, coordonnateur ba, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Nakar ak xol bu jeex lañu am ci suñu autorités yi ci ñàkk jox gëdd lii di secteur formation professionnelle et technique. Li koy firndeel mooy ci biir pacte social bi amul benn yoon fu ñu jëlee jafe-jafe secteur bi boole ko ci, te moo ne munoo wax développement te waxoo secteur formation professionnelle. Donc ñi fa nekk dafa yëngu war nañ leen taxaw bu baax a baax seen jafe-jafe, rawatina reversement des METP bi nga xam ni yàgg nañ ko joyanti ci suñu ministère de tutelle waaye ci suñu syndicat yi. Tey nag ñu ngi taxaw di artu ngir jafe-jafe secteur formation professionnelle et technique li ci mel ni reversement des METP ñu boole ko nu mu gën a gaawee ci biir pacte social bi. Lu ko mooy fii ak fan yi néew ñi ngi jëm ci ubbite école, dinañ banque suñu yoxo jëfe lu ñu naan ubbi tey grève tey.
Mu ngoog, ñu waxtaanee kon kuréel gi nga xam ne dafa ëmb ay soxna yu nekk ci entreprise yi fa la ñuy liggéeyee. Nee nañu nag dinañ déposer sa Assemblée nationale benn proposition d'adoption jëm ci code du travail bu yees bi. Bokk na ca ñu saytuwaat congé de maternité yi, moo xam avant wala après ngay wannee lor ba noppi ñoom ci boppam. Su ko defee nag dinañ gën a mën a joxe résultat ba ñuy xaar ci seen bërëbu liggéeykaay ci entreprise yi. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Madani Mariga.
Réseau national des femmes travailleuses du Sénégal dañoo bëgg ñu defaraat beneen code du travail ngir protéger jigéen ñi ci entreprise yi.
Tout récemment dañuy génne benn déclaration politique. Déclaration politique boobu mooy sunu mise en place des gardes d'enfants, parce que balaa nga ne naam ne fa garde d'enfants yi duñu ne suñu politique la, ñu ci appeler tout le monde, dinañu dem ci mobilisation sociale. Deuxième chose mooy duñu bëgg au niveau de l'Assemblée ñu vote le nouveau code du travail. Ci code boobu nag bëgg nañ ci un mois de plus de congé de maternité après l'accouchement. Bëgg nañu ci biir code bi am na loo xam ne ay acquis lañ ci am, ñu bëgg ñu maintenir ko.
Ci seen doléance yi bokk na tamit financement yi, ndax dañoo bëgg demal seen bopp.
Tey marché bi seer na, mun nañ ko jël comme ni ñu doon defee avec les Sonadis. Tey bu ñu joxee groupement d'achat yi ñu gérer ko, donc mais day am cadre bu fi nekk boo xam ne xam na mën na mu mun koo jël, ñu war a mun a di jaay nit yi lu yomb.
Lu yomb nag la ñuy wax. Profil yi du doon profil yu bare parce que profil yu solidarité la. Ñu wane ne que jigéen bu ñu nekkee ci milieu du travail nañu gérer doomu aadama bu mu doon être humain.
Partenaires techniques et financiers yi pare nañu ngir gunge leen ci mbir mi ngir ñu defaraat beneen code du travail ngir protéger jigéen ñi ci entreprise.
Alors Mamadou Fofana, ñi ñoom ay retraité lañu nekk sa Kër Massar. Ñoom ci boppam nee nañ soo moytu dinañ wàcc si mbedd yi daal di ñaxtu. Ñoom retraité la leen metti nag moo di situation bi nga xam ne ñu ngi koy dund mu tar lool nag, dund ko wareyaan gi, situation précaire nee nañu la ñuy dund jamono ji ci réew mi. Ñoom retraité yi nag nee nañ seen bëgg-bëgg moo di intégrer conseil d'administration bu IPRES, ndax yenn décision yi si boppam ñu mën see gis seen bopp. Sa département bu Kër Massar, association des retraités et veuves yu Malika, association des retraités veufs, ñoom ci boppam ak orphelins yi Sénégal jël nañu dogal joxante loxo, xàccindoo dóorandoo. Mamadou Diallo, secrétaire général ba, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Dafa am ñaari collège. Benn collège bi mooy représentant travailleurs yi, beneen collège bi mooy patronat bi. Léegi nag ñun retraité yi nga xam ne bokkatuñu, dañoo bëggoon nag ñun ñu boole ñu ci biir conseil bi ba nga xam ne day nekk au prorata, ñoom lu ñu am ñun ñu am ko. Bu dee 10 sièges wala bu dee 30 sièges, ñoom bu ñu amee 10 ñu am 10, patronat bi am 10. Bu fekkee ne yow mi dafa am ay textes yoo xam ne depuis 1958 la. Yooyu texte moom la ñu bëggoon ñu changer ñu ko. Texte yooyu, valeur point bi ak valeur initiale point bi, tant que yokkut li ngay mën a am du yokk. Loolu nag mooy suñu mébét te loolu la ñuy xeex boobu ba léegi. Ay mag lanu, dañuy prévoir def marche, dañuy prévoir def sitting, dañuy prévoir daal wane ne ñun suñu mécontentement, suñu naqar lii la.
Mu ngoog Mamadou Fofana, ñoom retraité si boppam nee nañu situation précaire bi ñu dund mënta wéy, soo moytuwul dinañ wàcc si mbedd mi ñaxtu.
Waaw, xam nga ñoom retraité yi nañ daan jotee seeni pension benn, ñaareel ba ak pension ba moom la muy néew lool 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 lool.
Ah,
Benn tabaski, xam nga li ci ëpp dañ leen ciy fay, da ciy tombeek ñu di leen fay. Am na benn góor ndeysaan dafa xëy 5 heures du matin poste finance ba nekkoon fële suñu tund gee yoonu PA yi, rang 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 ba pare.
Rangi
Xam nga ñaar nañ ko fay? 12 000 francs ci rang ba.
ci rang boobu noonu.
12 000 francs mooy pension ba. C'est pour te dire jafe-jafe yi nga xam ne moom la retraité yi am. Macky Sall nag góorgóorlu na ci, def na ba de telle sorte que nee na moom ay 12 000 ak ay 600 rek ñoom seen moom de kenn dootu ko fi fayati nit moom.
Ndeysaan.
Yéegal ko ba 35 000 francs. Lu mu gàtt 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 di nga jot kon 7,000.
Te mu am na kër yu bari moo leen yor de.
Mais léegi nag 7,000 yooyu moo yor kër yi.
Xale yi liggéey
Góor ga la mu waroon a jël suppuloo ko jëndee ko yàpp ak caakiri di ci dimbaliku.
noppal ci yaramam. Da ngay bokk ak njaboot bi.
Loolu lay jël dem jënd ji ko ceeb ak dëwlin, ceeb di guddi, ceeb bëccëg, ceeb guddi ci ah moo fi xaj.
Moo fi ne.
Boo jëndee xaj na ne sax moom mënul jënd saaku ceeb ga ak diwlin ga mu mat, parce que 35 000 xaj na ne boo jëndee saaku ceeb 19 000, 20 000, nga teg ci peut-être goutte litre bu 20 litres, di nga yegg sax peut-être ci 35 000 yooyu.
Pour xale yi la rek, mag ñi débrouillé ji.
Waaw, léegi nag bu ko defee léegi après gars yi débrouillé wu. Papa ji moom la mu waroon dundee moom noppalee kooku ak ñoom seen moom di ci waa gannaaw ba mu liggéey ba dem retraite, loolu lay jël nag ndeysaan di ko dox doom yeeg njaboot ga.
Gannaaw ba mu liggéeyee ba dem retraite war noppale. Loolu la ñuy dund de.
Léegi nag loolu moom mooy problème, parce que retraite au Sénégal il faut ñu xoolaat ko. Il faudrait que ñu jéem a xool comment revaloriser la pension de retraite au Sénégal, parce que tamit dafa dérisoire, dafa néew. Xale yi liggéeyuñ, jigéen ñeeg way jur yi ñoom ñoo yor kër yi, papa yi ñoo yor kër yi ak yaay, bien que dañuy retraité, mais da ngay gis yaay ja day teg table ca buntu kër ga, baay ja dem jëli retraite ga, lu ñu am ñu bokk, gone yi nekk ci ay jafe-jafe.
Waaw, doy na waar te mu ngoog. Moonte de Simon Pierre Faye, démb rek benn fan ci weeru octobre li ñu doon jëmmaal journée bi ñu jagleel mag ñi, les personnes âgées. En tout cas ñoom ci boppam fii ci réew mi, seen bëgg-bëgg moo di ñu impliqué leen fa ñuy naseex, fa ñuy noccee, laaj leen seen xalaat ci débat public bi. Conseil national des aînés du Sénégal njiit la sekk na waxtaan ak El Hadji Abdoul Aziz Sow Dabakh. El Hadji Diène, reportage.
Léeg-léeg ñu leen di ber, dem sax ba leen di beddi, te moo ni dey mag mot naa bàyyi cim réew.
Jotaay bu ñuy amit du ñu oo si dara. Naam sax yenn saa yi da ngay bind lettre, kenn du la tontu, kenn du la faale, dana naan pat.
Nañ ñu boole ci lépp lu ñuy def, di ñu laaj suñu xalaat ci loolu le.
Ñu am rôle bu mucc ayib bu ñuy def ci askan wi, seenub xalaat ñu soxla ko bu baax, rawatina ci ndaw ñi. Waaye mu mel ni kenn du leen jox nopp. Conseil national des aînés du Sénégal di ko mettitlu.
Boo ma dégloo dina am lu taxaw lu nga xamee ne mën nañ ko faram-fàccee, mu jural ñu li nga xam ne njariñ la pour réew mi yëpp. Ñuy artu di araftu nit ñi, ndax xale yi toll na jamono bu nga xam ne bu ñu deful attention tuuti rek, bu ñu deful attention tuuti, den du baax.
Lenn bokk ci seenu bëgg-bëgg mooy ñu jëmmal loi d'orientation sociale bu leen ñeel.
Loi boobu defar nañ ko, tëgg nañ ko ba mu taxaw. Loi boobu nag dafa am nag lu ñuy wax ay décret d'application yu koy yuñ si toftal, lu mat ñett rek lañu ak benn arrêté. Loi boobu daal nañ ko wote. Buñ ko yóbboo penc ndaw réew mi, du benn député moo koy contre.
Bis bile ñu jagleel ko mag ñi, occasion la ci ñi ñu aar seenub àq ak yelleef.
Looloo waral ne doo leen ñu dégg ñun ci mbedd. Waaye nag ñoom fu ñu fa tolloo mbedd mi dinañ ñu dégg de. Waaw, waxtaanu biir, waxtaanu ëtt ak waxtaanu biti dafa am. Te loolu nit ñi dañ koy sàggane léegi.
Muy bis bu ñu mën a jaar itam wax lépp lu soxal personnes âgées yi le.
Dafa am ñaari collège.
Mu nga ko si ma PFM, mag ñi nee nañ nañu leen impliqué de ci débat public bi.
Te ñu wax lu am solo, parce que c'est vrai que nasaraan baatu personne âgée la xam. Ñun on parlera d'aîné, maanaam mag ñoo xam ne ba léegi ñu ngi fi, am lu ñu dese, war ko mën a jëriñ seeni askan. Ñii loolu la ñuy revendiquer, mais nag pour ñu war a mën a jëriñ seen askan, bu ñu leen jàppee ne ñii liggéey nañ ba pare rek retraité nañu, dañ leen war a seetaan. Déedéet, dafay compléter li Mamadou Fofana doon wax sànq ci situation de précarité bi nga xam ne moom la ñu bëri ci ay mag nekkee, rawatina ñi nga xam ne dañoo liggéey ba retraité. Ñenn ñi sax peut-être âge dem na ba wala jamono dem na ba moment bi ngay retraité, moment boobu la sa xel gën a màcc ci lu baree bare, parce que accumuler nga expérience boo xam ne mën nga encore di jëriñ sa askan. Ñeneen ñi dañuy retraité, mais dañuy seet beneen activité boo xam ne mën nañ ko def, di ci dimbali seeni njaboot, di ci dimbali sax yeneeni sociétés yoo xam ne dañuy employé ay nit. Donc ça veut dire que ñii am na lu ñu dese. Li ñu dese lool nag, ñu war leen cee mën a jàppale. Loi d'orientation sociale pour les personnes âgées war na mën a nekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen, mais dafay am ay conditionnalités yoo xam ne dañ leen ciy jàppale ci wàllu faju, dañ leen ciy jàppale ci wàllu yeneen besoins sociaux, dañ leen ciy jàppale ci ñoom ci seen bopp ñu mën a taxawu askan wi ci lu baree baree bare bare. Et mag ñi mën nañ ko. Mag dafay baax ci jeetaay boo xam ne.